Jërë ngeen jëf ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko kii di Oustaz Omar Sall, ginnaaw nag bi njort na rek da doon offensé bu baax ñii di Tijaan yi, ba noppi rek la mu daal di xam ne wasifa nekkul benn nag di def ay wasifa, loolu amul benn yoon ci diine. Ba tax na nag division spéciale bu cybersécurité nag ak police nationale, bu ñu sukkandiko ci information yi nga xamante ne suñu naataango yi Seneweb ñoo ko daal di joxe, moom mi nga xamante ne rek jàngale Alxuraan la, daal di nañ koy jàpp ginnaaw ba mu doon ñaawal ñii di Tijaan yi, wax ne nag lii di adara juma yépp nekkul loo xamante ne rek lu am ci diina ji la. Ba tey rek ginnaaw sortie bi nga xamante ne rek defoon na ko moom kii di Oustaz Omar Sall, collectif international talibé Cheikh yi nag dañu ko daal di woon porté woon plainte, teg ko nag ci kaw ci kanamu procureur ngir diffamation ak saaga bi nga xamante ne rek daal dina koy def. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci sunu natango yi Seneweb, dañoo jàpp ne groupe bi nga xamante ne ñoom ñoo def loolu tax rek lu tarixa yi bëri rek amul lenn lum ci amul kenn kum ci provoqué rek ku dul ñi nga xamante ne ñoom ñooy tijaan yi, wala rek ñu daal di koy yóbbu nag fa mbaxana doonee benn. Ñu fàtt leen nag daal di nañ koy arrêté jamono ji ba ubbi ab enquête ci commissaire Ali Kandé bu ci commissariat bu Ali Kandé nekk patron division spéciale cybersécurité. Mbir mu nu mel nag ki nga xamante ne nag moom mooy Cheikh Omar Sall, moom daal di nañ ko fay, Cheikh Oustaz Omar Sall nag daal di nañ ko fay yóbbu ba tey rek ginnaaw interrogation boo xamante ne rek def nañ ko Oustaz Omar Sall. Jamono ji nag daal di nañ koy placé garde à vue bu ñu sukkandikoo ci sunu natangoy Seneweb.